Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeel nag sama mbokki jullit yi, rawatina sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Di ñëwaat rek di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, jàmbaar ji, borom positif bi, yàlla na fi yàgg lool te wér, ba naal yim naalal Sëriñ Tuubaa lépp mu yeggale ko ci sagoom. Mu jox nu nag bis boo xam ne bisub defaru la, muy bisub xasida, di benn fan ci muharram wala ñaareelu fan ba, tolloog la 11 août. Bis boobu nag ma bëgg mbokk yi ngalawaay, buñ ko jàppee bisub folklore, buñ ko jàppee bisub bakkan, buñ ko jàppee bisub aada, buñ ko jàppee bisub boo xam ne dañ ciy dugal àdduna wala njistal wala dara. Bis la boo xam ne lu sëriñ bi yëg digganteem ak boroomam la, yëg ko digganteem ak Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom lay liggéeyal, bëgg sunu defaru àdduna ak àllaxira. Kon nag nun buñ ko yàq. Nit nag bu fekkee ne dafa dem rëb bi ba jàmm aw rab, ñëw fees ko, toj ko, togg ko, yekkal la ko ba tegal la ko ci ndab li, wallahi bu desee lekk jariñu rek war nga koo man, waaye bul ci xëpp suuf. Xëpp gi suuf nag mooy bis boobu képp koo xam ne yaa ngi ñëw Tuubaa, jàpp ne maanaam dara ci zahir da cee nekk, wala dara ci bakkan, wala dara ci fo, wala dara ci aadaa ki cosaan, nax nga sa bopp. Bamba wax na, bind na, lii moo ko warkat wàcc na, musula mooy musula fo. Sëñ Tuubaa fépp fu nuy fooye, wala lépp loo xam ne dugal nañ ci àdduna, wala ñu dugal ci bakkan wala njistal, sëriñ bi génn na ci ba set wecci, ndax moom yàlla rek la bëgg, yàlla rek ko saf, te yàlla du fay lu dul lu sellut. Ma bëgg nun murit yépp lii nu Seex Muhammadul Muntaxa sant, wallahi asim, buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, man de waxuma sax Sénégal, waaye àdduna bépp mën na fee doxe jag, réew mépp doxe fi naat, maanaam jàngoro ji jóge fi, maanaam réew yi ubbi, kenn ku ci ne fa nga doon dem nga defa dem, si xéewal yokk dolli ko ci barke mbindum Seex Ahmadou Bamba. Ndax mbindum Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mbooleem lu baax yépp te nit mënu koo ñàkk te di ko bëgg te di ko wut, suñ borom defal na ko sëriñ bi ci biir xasidaam yi. Maanaam kon buñ ko jàngee te sellal te maanaam teewlu sëriñ bi, doxali sëriñ bi suñu digganteeg suñu borom, def tawasul ci xasida yi, yàlla xam na ne maanaam li sëriñ bi bëgg buñ ko defee nin ko bëggee, lin bëgg nun danañ ko am nin ko bëggee. Loolu moom awma lenn lu ma ci nattable. Waaye nag saa buñ ci dugalee bakkan, dugal ci àdduna, dugal ci déggtal, dugal ci njistal, sëriñ bi génn rek ca loola ba set wecc, bàyyee nu ko mu doon sunu lakkal, mu doon coonob kese boo xam ne duñ ci amee dara. Kon nan dimbal sëriñ bi ci sellal ko. Lu sell nag lu jafe la ci jamono ji, lu sell lu jafe la ci jamono ji, ndax maanaam nit ñi bëgg nañ àdduna, nit ñi bëgg nañ ngistal, nit ñi bëgg nañ déggtal, ba lépp lu jug ñu dugal ci loolu, maanaam wanewu ci maay diw, maa def lii, maa sëriñ bi bëggut loolu. Yàlla xam na ko béral, xam na ko yelu. Li ngay def yàlla gis na ko, ndax boole na la ñaari malaaka yoo xam ne loo def bind nañ ko. Kon jarut di tiitaru, jarut di def loo xam ne boo ko xoolee ba ca biir àdduna rax ca, wala yeneen yoo xam ne saytaane mën naa caa porox ndollu yàq sa jëf ji nga xam ne sa digganteeg sa borom. Ndax dañoo wax ne maanaam njistal mooy bokkaale gu ndaw gi. Nan moytu yooyu yëpp yu mën a ñàkk la, rawatina ab murit boo xam ne dafa yittewoo Sëriñ Tuubaa te defaru, daray àdduna du ko ñor, daray àdduna du ko saf, li sëriñ bi bëgg rek moo koy ñor, moo koy saf. Ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee, àdduna bi bokk jag, lépp bokk baax, sun aaju bokk faju, mbas mi jug fi, ñëpp ne ci naataange ak teraanga ak xéewal. Loolu rek mooy li ma doon santaane di ko digle. Tuut naa ci lool, waaye dama koy ñaan ñi ma ko sañ a wax te bokk ak ñoom sëñ Tuubaa. Maa ngi jéggalu ñëpp, seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, bal leen ma àq.